Dikkati naa syndicat yëpp gouvernement gi day xaatim nañ ak pacte. 24 heures yéen kaay nan man pacte boo xam ne bal du tàkk, sagar du xeeñ, dara du yëngu ci réew mi ci wàllum syndicat fii ak 3 at. Ñoom syndicat yi naan gouvernement ga waaw. Tribune yéen kaay naan man pacte trahison kay cam acam. Yéen kaay des média bi naan man négociation diggante gouvernement gi, syndicat liggéeykat ak association d'employeurs moo am. Pacte lan daal di xaatim boo xam ne war nañ xale yi. Ñoom syndicat yi nag jël paak daal di koy jëm ci digg ginnaaw travailleurs yi nga xam ne licencié nañ leen, jël baaraam bi ne leen ay ca ginn leen dem leen. Ansoumana Dione naan leen xel mu matul moo tax ngeen xaatim ak pacte de stabilité sociale ak régime boo xam ne amul lenn loo xam ne lu social la. Walf Quotidien naan maan fi mu ne nag grève yi dakkandi nañ ci réew mi. Direct News naan maan nga dégg ne ni ki démb ca 1er mai ba toj nañu kaani toj li ma ri ca bëgg ni ki démb mani la ca fête du travail. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan maan ab illustration bu doy waar moo ca am. Ab cercueil foo xam ne dees fa denc néew moom la ñu daal di génnee bindal ca Abbas Fall naan koon faatu gii day baye boo mu leer la ni dina am nag ci ñoo xam ne monde du travail moo jël seenu dignité saax-saaxee tàbbal géej. Ñu ne déeta waaye ñu génneel ministre ba ay casserole di ndagar wale di ko tëgal ba maar day taali. Ay junniy junniy xëy ñu ñàkk ko ci réew mi ci lu tollul at. Terewul nag xaatim nañu pacte de stabilité sociale. Tribune naan kon cim ab pacte gàcce. Direct News naan kon en tout cas góorgóorloo ngi jeexu fi mu ne ci réew mi, ñàkk na, sonn na. 381 ci média fi mu ne nag tëj nañu seen buntu ràpp, jël caabi boo moytul sànni géej. Presse sénégalaise ba nag di dund loo xam ne daanaka sukuraata ko tane ci mim réew. Ci taarixu réew mi musuñoo dund lu ni mel. Président Diomaye nag syndicaliste yi di ko interpellé. L'enquête naan maan feetu na niki démb de, waaye xoluk feetu ci boppam nekkul ci liggéeykat yenn yi. Ñu xaatim pacte de stabilité sociale ci ambiance boo xam ne diisoon na gann. Moustapha Cissé syndicaliste naan bëgg nañ ab presse boo xam ne dees na ko réguler, waaye deesu ko instrumentaliser, abal koy gët muy xool fa nga bëgg. Elimane Diouf CSA naan nan taxawal ab commission bu dialogue permanente. Yéen kaay bi naan maan niki démb licencié sap nañu sàpp ca xeex ba waay. Tribune naan maan ab cercueil la ñu indi wane ni kon liggéeykat yi ñu licencié ñu ngi ci yoonu faatu. Laas yéen kaay naan maan ñu yuuxu fa Abbas Fall ba maar day taali di ko wiwoo. Tribune yéen kaay des média bi naan maan ci cahier de doléance syndical bi moom Synpics nag ma ngay fàttali président Bass naan kon 381 ci média tëj nañu ci réew mi. Fi mu ne taskatu xibaar yépp ngi sa ngéem nekk ci njàqare. Presse boo xam ni koon mën naa am ab liberté la ñu bëgg, boo xam ni benn pression muy koom muy politique du tegu ci ndoddam. 1er mai am ni ki démb fête du travail la ñu ko dippee, waaye am ci waxtu crise goo xam ni maar day taali. Ñoom syndicat yi Tribune naan maan feetu nañu de, waaye ci ñàkk gu mitti lañ ko feetoo, yokk gu mitti lañ ko feetoo, liggéeykat yoo xam ni saa bu nu xëyee di gën di ñàkk lañ ko feetoo, ñi gën a ñàkk di fay li gën a cher, ñu am ab crise économique ci lii lañ ko feetoo. Ca Tamouche Fishing International te jam ñaajo, junni ci ay employé direct daal di fay menacé wu. Soo moytuwul nag ñu daal di koy ñàkk. Lu toll ci 10,000 ci poste saisonnier moom tàbbal nañ ko géej fayal laaxu. 70 ci mareyeur. Yéen kaay bi naan maan fi mu toll nii ñi ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali. Seenu amub xëy ci réew mi boo moytuwul nag fi mu toll nii ma ngay biiju, ndax kër ga di Tamouche Fish International ca jam ñaajo moo leen teg ay mbiicoog mbaloo goo xam ni maar day taali daal. Waxtu woowu ma leen Amadou Niang DG IBP Sénégal, expert finance publique, ma nga naan li am solo moom moo di stratégie di fem goo xam ne gouvernement gi dina ko teg ngir ña nga xam ne dàq nan leen ci façon boo xam ne daal yaatu na, ñu xool ak saafara ci ñoom. L'évidence yéen kaay naan man Tamouche Fish International ngeen yóbbante ko doléance su liggéeykat yi, ndax ña nga nar a tàbbi ci gouffre judiciaire goo xam ni maar day taali. 10,000 ci njaboot yoo xam ne nar nañ dund ñoom it maar day taali. Ay emploi direct ak indirect fas yéene këppatal ci réew mi. 24 heures yéen kaay naan maan waxtu woowu day syndicaliste yi nee ñu dakkal nañu bépp grève ci réew mi, xaatim nañu ak dal goo xam ne ci 3 at lay doon. Le point ci naan maan gouvernement, syndicat ak patronat boole nañu daal di séq ak pacte boo xam ne de stabilité sociale la. Président Diomaye naan dialogue bi waxtaan la woo xam ne day daal di ñëw laataa fitna di am. Yéen kaay bi naan maan ci trêve ak 3 at bi bokk na ci kon sàkku teef ga généralisation bu indemnité bu logement ngir agent bu état bi yépp, waaye tam pension retraite yi ñu yokku ko ak yeneen. Ousmane Sonko naan leen lépp loo xam ne dige nañ ko ak yéen ak lu mu mën a jari dees na ko jëfee. Moo di giro naan leen pacte bi dafa war a tax suñu réew daal di ñokkali jokkay ca kaw. Lee fa naan man syndicat yam nanu yaakaar, waaye Ousmane Sonko yi dalal na seen xel. Sud Quotidien naan man jébbal nañ cahier de doléance ni ki démb. Président Diomaye Faye engagé wu naan lépp loo xam ne seen bëgg-bëgg la des na ko examiner attentivement. Le Quotidien naan kon xaatim nañ ak pacte de stabilité sociale, waaye moo di giro naan leen monde du travail bi fi mu ne mi ngi janoo ak tentative de remise en cause.
Boaki bay di añ naan leen fi mu toll nii nag temps de l'action moom ci réew mi. Cheikh Diop naan leen accord yi nga xam ni xaatim nañu ko, bëggatuñu nag mu doon ab revendication ci mim réew. Président Diomaye naan leen gouvernement gi dina respecter accord yi. Abbas Fall yéen kaay bi naan man ni ki démb tam tambital nañ ko, tëggal koy casserole ba maar day taali. Libération yéen kaay naan man ci Okapi Sénégal am nag enquête boo xam ne CENTIF ubbi na ko ci ñoom ci 450 ci dépôt yoo xam ne ëpp na 20 milliards, dossier boo xam ne tàng na jër. Les Échos naan man waxtu woowu Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop day woolu nañ leen ca commission ad hoc ba déglu leen, waaye daal dina ñuy wekki lépp loo xam ne tuumaal nañ leen ko tekk seeni ndodd. Waxtu woowu it ña nga xam ne ñoo ànd ak Farba Ngom ña ngay xam leen ni ab injustice, ab acharnement dong moo am ci coowal Farba lii. L'Observateur naan maan waxtu woowu Mame Boye Diao ci tuumaal yéen koy tuumaal ma ngay wax 3 at yoo xam ne daanaka cauchemar la ko def ca domaine ak ministre ba nga xam ne moo ko doon jëfloo muy jëf. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan fi mu ne justice daal dinay lancer ab traque boo xam ni maar day taali war a ubbi nag ab procédure pénale, ab bataaxal boo xam ne sampu na de te tuumalaate na premier président bu Cour des comptes, jébbal ko garde des sceaux. Document boobee ñu mën cee sukkandiku ngir ab ubbiteeg procédure pénale. Ay pièces yoo xam ne déclassé nañ ko, fëggaat ba mu beesaat tàq, jëm ci compte bancaire yoo xam ne mouvementé nañ ko, ay ministre ak i délégué chargé des finances defoon ko. Ñu war a ñaabar ñaabari jëm fan? L'Observateur naan man jëm ci jàppay aux fonctionnaires yoo xam ne serviroon nañu ca trésor ak ca finance. Las naan man tension ah, ndax Ngouda Fall Kane, ancien président bu CENTIF, ma nga naan reddition des comptes nag waruñu koo def ci émotion, jiital daal la ne sab dënn. Libe naan man gannaaw Farba Ngom moom Tahirou Sarr day inculpé waat nañu ko, toppee ko association de malfaiteurs ci bande criminelle organisée. Chambre d'accusation financière bi war a joxe aljuma ji délibéré ba ci ñaari demande de liberté provisoire yoo xam ne juge ba tàbbal na ko géej fa Yàlla ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.